Ñàkk peut-être ci kanam dina gën a am ay rebondissement ci xew. En tout cas, ñu ngi ko waroon tege woon loxo ci li nga xamante ni si moo daa doon révélation yu mu defoon, ñu tobbee ko na atteinte à l'honneur militaire. Loolu lañ ko toppoon, ay kàddu yu yëkkati woon na ko ci suma qui est un peu dangereux. Loolu nañ ci ñëwaat en tout cas nu mu gën a yaatoo d'ici là, ñu xaar ba xam la révolution ci naka lay demee. Mais surtout, Cheikh, day waxtaan ci beneen plainte. Abass Fall moo porte plainte ki nga xam ne moo nekk Bougar Diouf à travers benn note bu nga xamante ni seen parti bi mu nekk l'Union des panafricains, si je me trompe pas, ñoom ñoo ko bind, mu nekkoon benn communiqué. Abass xam naa caa gis boppam daal di porte plainte Bougar Diouf. Alors Bougar nag nee na document boobu noonu moom amul ci benn responsabilité parce que c'est un parti politique boobu dañoo def seen communiqué, kon waru ci mën a ciblé moom. Déjà Bougar tamit waxaat na day annoncé waat, annoncé na beneen plainte justement pour jëmale ko ci ki nga xamante ni moo nekk Abass Fall. Alors Cheikh, loolu itam naka nga ko jàngate, le plainte de Bougar Diouf contre Abass Fall? Tey jii sax Bougar war nañ ko daal déglu moom tamit ci wàllu woowu noonu.
Waaw, Abass, gëm naa ne bu doon ministre, même bu ko Bougar saaga du ko tëj, mais dafa làqatu ci meeru Ndakaaru, xam ne Diomaye amu fa benn ndogal. Mais bu fekkoon nii Waly Diouf Bodiang la tooñ, mu doon directeur port, wala mu tooñ Déthié Fall mu doon infrastructure, wala mu tooñ benn directeur ay SOMISEN ngañ, du mujj fenn parce que pilim bi day def effet. Léegi nag am na nag xam ne Diomaye mënul ci moom tous, muy xool nit di dal ci ko am. Léegi nag ñu ñëw ci Bougar, parce que Bougar tamit duñ ko sànq mu set. Nit kenn du la yàqal maanaam boolu daraja nga ne bëgguma. Tey maanaam boolu daraja la ko Yàlla tegal. Parce que ñëpp dañ foogoon ne yàqu na, torox na bañ ko tëjee ba noppi. Mais ñu gis ne dafa nekkoon ci coalition Diomaye président, moom Bougar. Sañ fa lu kenn sañut. Am fit bu fa kenn amut. Drapeau bi yëkkati ko foofu muy daraja, moom moo ko fa samp, moo ko téewoon, parce que ñoom ñëpp Sonko sañu doon wax dara baaraam ñu teggi ko. Mais Bougar moo xëy doon benn phénomène boo xamante ne association la def si dans les médias. Ñii ne kii day xaru, dinañ ko rey, dinañ ko tëj, mu assumé ñu tëj ko, mu bàyyi njabootam. Jour bi ñu koy tëj wax na tale, jour bi ñu ko ibbee la annoncé ne damay def conférence de presse. Maanaam défier maanaam tout un état ne man nañ ma xeeb, mais Diomaye du ma fekkee fu ñu koy xeebee. Léegi yow boo demee, erreur bi Bougane def mooy biñ ko tëjee kaso, gis nga biñ ko ibbee, jour bi notu coalition Diomaye président génne, dafa téye benn flambeau boo xamante ne képp kuy directeur, képp kuy ministre, képp kuy PCA yaa ngi koy bàyyi xel, parce que xam nga ne carte bi dëpp na. Parce que ca lam doon xeex mooy coalition Diomaye président, ñuy naan Diomaye moo ko yónni. Diomaye dëggal na ko ci ay mbindam.
Tout à fait.
Mu def benn communiqué. Léegi nag moom la lam daan mbubboo maanaam ba nit ñi di ko bàyyi xel, parce que ñu bëri koo ci wax day naan umpulewul ak Diomaye, ñu ngi waxtaan. Mais boo wàccee sa bopp ba ñu naan ay Abass Fall moo lay plainte, loolu erreur la.
Vraiment.
Doo leen may tànk, maanaam doo leen may fu ñuy jafandu am déet. Mais c'est de la politique ci biir politique, parce que gis nga démb ma ne Bougane maa moom dañoo am problème. Yow sa plainte booy annoncé sa plainte, lan la si affiche su Diomaye di wuti? Maanaam wala fii laa bokk, boo leen ma tëjee am musiba la. Mais Diomaye amul lu muy dëjëtee Abass Fall. Mais dama gis ci paasam mu ne j'ai été convoqué, def photom ak affiche Diomaye méngale. Ma ne ko Diomaye kenn convoqué wa, kenn convoqué wala yow lañ convoqué, demal nga wuy ji, bul politiser la chose. Mais nag convocation bi moo ma gënal beneen bi, parce que bala dafa duggoon comme affaire Pape Sané ci ay révélation, la bataille de Koungheul, affaire rebelle yeeg yooyu. Mais bii c'est politique, Union des panafricanistes du Sénégal, parce que c'est politique. Te aussi dina tax ñoo xamaale logo parti, parce que politique. Te dama gëm ne dañ koy bàyyi mu ñibbi. Ah non, munoo di waxtaan ak Diomaye ñu lay tëj kaso. Diomaye bàyyi, mais aji temps yooyu Diomaye ak Sonko dañ yow ànduñu woon, mais dañ doon tricher. Ñaari tricher kat mun nañ ànd tëj nit. Munoo di waxtaan ak Sonko, Diomaye gën ko jege, di waxtaan ak moom gaa sax loo xam ne sañu ma wax. Mais est-ce que Sonko li Bougar am ci Diomaye, Sonko am na ko ci Diomaye? Non, loolu la. Waaw, ñooy reerandoo reer boobu di kii di wax, mais Diomaye ëmpaliwul wax Bougar. Ah, lan moo tax Bougar, c'est-à-dire Bougar moom moo gën a gëm Diomaye sax coalition Diomaye président. Parce que bi Diomaye amul fitu défier Sonko ne ko maanaam lii mooy am, Bougar moo, c'est-à-dire nit mënu la woon yoon bi ba pare muy ngay seetaan ñu koy tëj kaso. Loolu mënta ne. Dama jàpp ne day wuyu ji, day ñibbi. Parce que Cheikh Bara nag Amut xam-xam, mais am na lu mu jàngal askan bi. Moo ñu won ne maanaam nit buy dof dof lu annoncé plainte ci média, yow tamit plainte waat ko. Moo tax bi ko Maïmouna Ndour Faye plainte, dafa jëlaat ne ko yow tamit plainte naa. Loolu la Bougar def démb.
Bien sûr.
Bougar benn plainte la def. Kii, comment dirais, maire de Dakar.
Abbas Fall.
Abbas Fall benn plainte la def. Mais Bougane ñetti plainte la def, ñett. Kon du mujj fen, tooñ ak tooñ la. Te Abbas Fall, il se trompe de personne. Parti la waroon plainte, mais moom ne maa ngi plainte Bougane. Foofu.
Mais est-ce que tamit les sorties virulentes de Bougar parfois nag moom moo tax, parce que Bougar aussi da nga ko gis, même Bougar axel sax bàyyi ko ak sa bopp, bu defee post une minute Bougar du koy tontu. Fit bi Bougar am aussi tamit, kenn am ko ci coalition Diomaye Président.
Waaw, mais bu doon comme ko am fitu ñu wax rek nga génne, kon xanaa dañuy tëj Waly Diouf. Waly Diouf démb moo fi setal nit ba pare taqal ko, mu ne xam naa ne tudduma, mais boo amee fu tudd ma, maanaam kaay tooñ ma, moom mooy directeur bi koy def te tëjuñu ko kaso. Maanaam on est dans un pays de liberté démocratique boo xamante ne lu neex waaye wax. Mais man daal la ma gëm ba gëm, mënoo gën a jege premier ministre Diomaye, mënoo gën a jege Sonko Diomaye ba noppi di tëdd kaso. Loolu xel mënu ko dégg, parce que Sonko wax na fi luy tax ñu war ko mën a tëj kaso te baal ko. Léegi Bougar bi mënuñ la ne maanaam yaakaaru président yow la ci jeunes yi, parce que coalition Diomaye président, la personne morale à part Diomaye, Bougar la. Yow ku la wax ne maanaam parti Diomaye ki ko yore tëj nañ ko, di nga ko gëm?
Léegi bu dee ki parti Diomaye bi daa nekkul dëgg, du ko tëj.
Waa léegi Bougar xam nga du nitu dëgg. Man dama jàpp ne Bougar du nitu dëgg. Léegi lan la def?
Dafa Non, xaw ma lu mu def kay.
Lan la def? Voilà.
Laaj laay def nii.
Abbas Fall bu amoon courage politique, day ne lii la def. Tudd les faits. Même Bougar bi muy relater les faits daa ne benn maanaam article bu jóge ci sama parti. Ñun amuñu droit en tant que journaliste xam article bi, nañ ñu ko wax.
Vraiment.
Mais xam ne day maanaam ceeb bu amut xorom lay nekk, maanaam am vide juridique moo tax. Mais moom buñ tëboon ñu ne Abbas Fall ministre la. Xam nga moom pour man lu tax mu jël maire bi, genre yi la woon pour bu xeex amee mu sañ cee wax te benn ndogal du ko ci fekk. Mais nee naa bu amoon, bu nekkoon DG ñemewut, maanaam bu ko Bougar saaga day noppi. Parce que ñoom ñëpp décret, maanaam seen boppaa leen gënal décret. Xam nañ décret bi fu muy jóge. Te xel mënut a weesu maanaam yow ñu ne diw yaakaaru Diomaye la nga koy tëj kaso, mënta ne ah. Waaw, day ñëpp si Bougar moom day ñëpp si.
D'accord, on va voir kon.
Waaw, day ñëpp si de.
Na ñibbisi wala du ñibbisi. Alors, autre point bi ñu waxtaanee ci bokk na ci mbirum dette cachée bi nga xam ne temps yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee. Déjà un débat bu nga xamante ni gëm naa ne du gaaw a jeex ci réew mi. Jeune Afrique, d'après mu defee des révélations sur Cheikh Diba, waxaat na le président di moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mu ne d'accord woon ak Ousmane Sonko ngir rek mu daal di révéler li nga xamante ni si mu daal di tukkee ci finance publique ci réew Sénégal. Alors kon jàppal ni moom, que soit mu nekk président, mu nekk Cheikh Diba aussi, ñoom tamit daal di woon nañu anticiper ci li nga moo nekk des conséquences désastreuses yoo nga xamante ni nar na koo jur, boo nga xamante ni si le premier ministre daal dinay def bi lépp annonce. Loolu moo tax nanguñ ko woon, mais comme premier ministre moo yor ci góor gi def loolu li ko neex ba heure bi dëkk bi fii la toll. Mais alors sur ce, bu fekkente ne le président d'accord ak son premier ministre te dëgër na ni par force day def lii nii, te loolu mën na indi ci ay jéey ci réew mi, est-ce que boobu gën woon le président teewum jël ses responsabilités justement pour dégommer ko du gouvernement? Kon xëy na situation bi duñ fi toll.
Waaw aji, xam nga Sonko mënoon nañ ko dàq au début. Mais buñ ko deful, état dafa am ay information. Diomaye bu xooloon état bi keese mun na ko dàq, mais bu xoolee ci politique amul droit dàq ko quoi. Beneen bi, iqra moo njëkk a génn ci alxuraan, jàngal. Mais ñi day mel ni seen njàng dafa ñorut. Parce que aji, gis nga li tax maanaam nit dañu defaral ko yére muy sol, am na lu muy nëbb ci boppam. Lu tax bu ñuy sangu maanaam dugg ci toilette, am na lu tax. Lu tax booy sangu maanaam farata wala janaba di nëbb, am na lu tax. Mais ñooñu ñii loolu ñu doon nëbb, loolu lañ commencé ne nañ ko maanaam génne ci penc bi, mooy dette cachée. Mais nag Diomaye la fee mu ñàkk d'accord ak Sonko ba pare dàq ko, moom may won ne homme d'état la. Parce que Sonko del xool ñi mu amal coow yëpp, fexe na ba ngeen génn ci gouvernement bi. Maanaam homme d'état mooy mu duñ d'accord mais dinañ liggéey. Léegi moom nee na d'accord la Diomaye, mais loolu ci cadre politique la. Mais bu desee ngir liggéey réew mi, moom Sonko moo ko wax, bu desee ngir liggéey réew mi, ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, maanaam dinañ liggéey réew mi donte jubboowuñu. Mais moom li mu nangul Diomaye pour mun nañ tongoo, mun nañ meroo, mais nañ ba tey nañ ànd liggéey, mais nangulu ko ay nitam. Parce que day wax ne maanaam directeur bii nii na génn, PCA bii na génn, wala lii ak lii na génn.
Léegi bu ñu ñëwee ci dette cachée, maanaam léegi dette cachée, ma jàpp ne slogan comme beñe dugub la, slogan la comme kii Terra meeting, slogan la comme li ñu doon wax ay oote bu ñu woote woon barki démba kii des martyrs. Maanaam Sonko day daa da di ko xam ne maanaam slogan moo koy dundal. Idi mooy jékki di politique, jékki rek wax te amul fu mu ko teg. Wala ñu ne maanaam Bougane génn na mu jékki wax, am na fu mu ko teg. Mais Sonko lu mu wax am na lu mu ko teg. Bi mu demee ba defaral Diomaye passation de service, desul ba lu dul gàkkal maanaam gouvernement am, dina def ay faux types yoo xamante ne dette cachée et consort pour jéem ko taxal sans motif. Mais nag fu mu defee erreur mooy que ne maanaam bi muy dil ba dilaale ci ñoo xam ne duñ ay politiciens, mais c'est des bureaucrates. Parce que moom nee naa la am na directeur bu ma ne Sonko bi mu koy def ministre daf ko ne faluma la ngir politique, mais bureaucrate nga. Léegi jox ko benn poste stratégique ak bureaucratique. Moom bëgg na ay militants doon ay bureaucrate di liggéey réew mi, mais moom parewul ngir doon démocrate. Parce que lii moom bu nekkoon bureaucrate dina ko gérer à sa façon, mais bàmmuli biir la amut. Waaw, man mënuma comprendre yow boo soxlaa sa bopp, maanaam xam nañ fa nga jëm, mooy da ngay dem ci salle de bain ba doo romb, je parle d'une manière générale, doo romb ba def maanaam yaramu neen, parce que am na looy nëbbal sa bopp. Te yow penc mi pare yow pour nëbbal dara penc mi.